Léegi Siteu ak Balla Gaye, man yemuma ci faral Balla Gaye de. Man dama contre Siteu.
Lu tax?
Yéenewuma ko ndam.
Ah.
Te yemuma ci ñàkk koo yéene, dama bëgg ñu ñuus ko, humilier ko, daan ko. Loolu laa ko bëggal. Ci lii laay wax, ci lii laay dox, lii mo au nom de maa moom suma bopp, ku ma neex laay faral.
Mais dama bëgg gars yi comprendre ba xam daa am lu jox sa digganteeg Siteu, da ngeen a mus a am problème.
Neex ma moom suma bopp. Neex ma moom suma bopp. Bëgguma koo faral, yéenewuma ko ndam. Waa ñaar bu ñuy xëccoo, amoo droit yéene kenn.
Dëgg la, waa.
Waa ñi supporté Balla Gaye yéene wuñ Siteu ndam. Du ñuy wax luy may Siteu ndam. Du ñuy def luy indil Balla defet. Du seen droit la.
Dëgg la.
Man suma droit la, bëgguma Siteu am dara. Bëgguma mu fecc fecc bu neex. Bëgguma supporter am yi teel a ñëw. Bëgguma mu am sax ndax nii. Dama bëgg ñu jàpp ko, ñuus ko ba mu tëdd, ñu daan ko. Lii laa bëgg, ci lii laa ne. Nëbbatuwuma. Ñaareel ba tegu ci, gisuma ci Siteu lu jara faral. Ndax mbër mu ñàkk jom la, am supporter yu am jom. Supporter yoo xam ne bu deful dara sax dinañ ko yuuxul bëggal ko. Ñàkk jomu Siteu weesuwul da nga koy ñuus daan ko wala du la mën a daan, daw jiitu la plateau. Wax a wax a wax ba ne ar, man duma faral nit kooku. Ñaareel ba tegu ci palmarès su Siteu booba tey nit ñaa ngi ma koy laaj. Mbay 20 ans. Yow mbër mu tudd Mbay 20 ans, noo ko mën a daane? Naxa naxa naaru sogaas góor ay mbër yoo xam ne kenn xamu leen. Léegi techniquement Siteu, xam nga man technique kañ laa koy gëm? Nga dem ci situation boo mënul dara, fa la ñuy soxlaa technique. Man damay woo Bakary, na ko: "Bakary, suma biir bi dafa rëy, damay gaaw a sonn, lan laa war a def?" Mu ne ma: "Sëriñ bi, am vidéo bi, xool ko, 20 secondes la, di nga am dara." Technique la ma jox ci nan laa war a entraîner ba lii toj. Kon Bakary moo ma ëpp technique ci lëf loole.
Ci lëf loolee.
Moo ma ci ëpp technique. Foofu moom mooy sëriñ bi, ci kaw lay toog, man ma béréngu ci suuf pour am barke. Ok, léegi Siteu musta dajeeg mbër mu ko mën mu génn ci. Musul am ci làmbam. Musta dajeeg mbër mu ko ëpp doole mu génn ci. Kon kooku technique am dafa limité. Technique dëgg da ngay dajeeg ku la mën. Baboy Bombardier, xam ne Bombardier ko ëpp doole te da ko nax ba dëj ko.
Foofu technique a fa feeñ nga bëgg a wax.
Technique moo fa feeñ.
Ok.
Dafa mën a bëri. Mais Siteu bu ñëwee ci mbër mu ko ëpp doole, dafay naxante pour may supporter yi lu ñu wax. Moo tax du bañ ngeen jéggi saako yi mu dóor la pour toroxal la, ñu ne dem na ardo. Mais pour yóbbu mbër ardo, ci règlement jeu bi ngay def, boo ko deful sanction la. Léegi nag, mbër mu cuune moomu, mu leer ma ne ay boy yu ndaw ñoo koy topp, di jënd tisetam, di fanaan ci stade bi, di dem bay dugg ci lu ñu war sa dëggu ngir bëgg ko. Moom amut jomi attaqué, amut jomu xeex, amut xarañte génn ci situation bi, day naxante ba génn ci, daw jiitu la plateau. Yow avant combat da ngeen signé, wax ngeen war a def, waxal, mais durant combat nag wax jeex na, jëf la. Siteu gëj na jëf ci làmb. Franchement, Siteu gëj na jëf. Day gérer situation bi pour waxkat yi am luñ duuli koñ ba, mais defut dara. Moo tax supporter yi Siteu yi ñoo gën a bëri wax ci làmb ji, te seen mbër a gën a cuune. Lac de Guiers moom Yàlla nattu na ko, amut xorom, amut bayre, moom amul supporter, car sa mënu koo feesal. Bu demee match nul, nit ñi dañ koy jéppi, mere ko, mais du dara quoi. Gris Bordeaux bi mu xamee ne mënatut a daan, day ji signé combat pour daanu dem ñibbi, mu jeex, daanu na. Yaa ngi dégg? Ama Baldé boo ko daanee dina am jomi ne damay bàyyi bëre, mais Siteu ngay daan mu jiitu la plateau. Ñàkk jom googu moom rek a ko am ci mbëri. Te Bakary nii munut fee indi benn justification buy justifier lan moo tax Siteu mën a am combat su passé ay supporters. Du palmarès bu riche, ndax mbër yim daan yëpp yow mën nga leen a daan. Lii tax muy am combat du dara lu mooy sport bi moo dem ci côté business, mu am mbooloo mu mën a business, ñu koy jox combat. Mais Siteu ci ay maasam ci làmbu daana gut leen comme ni Sa Thiès tëree ay maasam.
Defagut leen ni Franc def ay maasam, defagut leen ni Reug Reug def ay maasam. Siteu den koo tëbal, den koo tëbal parce que am na mbooloo, mafia bi bëri na doole, ñu tëbal ko. Mais nan ngay jógee ci mbay 20 ans, dem ci naxa naxa, dem ci zone 3, jógee ci fii daan taf Papa Sow ba muy mujj bëri rek brr naaw dem ci roi des arènes. Mais loolu mafia làmb la, mais du palmarès bu riche. Siteu gëj na bëree koo xam ne palmarès a leen boole te munut leen a daan. Ku mel nii nag moo tax man duma ko supporter. Ay naaru sokaas, naaru sogaas, xaw ma xayam, man duma la supporter. Maalaw seeraas, ay mbër yoo xam ne ay lawbe yu nekkoon seeraas leen di uti yàpp nga daan leen. Musul daan moromam ba muy nekk yaawu jaal tura jaal bi def naa ko suma esthétique. Gis nga jaal bi ba nim koy posé muy nekk nit mënta daan kenn. Donc man kooku duma ko faral te maa ngi xaar Bakary mu wax ma man ay réalité yu mën a dugg suma bopp bi pour ma xam ne kii mbër la. Man jàpp ma Siteu mbër, franchement dama ko jàppee booy bu am chance nekk fii bëri fit. Xam nga, au lieu que ngay xeex ci mbedd mi, ñu rëddal la benn ligne ngay daw, xam nga làng lay bëri, boo ko jegee mu daw. Yooyu yomb na. Man nante la, man tey buñ ma joxoon Balla Gaye du ma daan. Billahi Balla, parce que daf ma dul jàpp, damay mel ni Yékini Moustapha Guèye rek, match nul moo fay am wala cinq avertissement ñu ne ma jeex na. Mais man ñeme naa bëreeg Balla Gaye, du ma jàpp. Donc mbër mu mën, maanaam Siteu mën na lépp ci làmb ba mu des daan mbër moo ko të. Moom mënta daan. Mën na fecc, duma ko weddi. Mën na wax ju rëy, duma ko weddi. Yabaate na signature, duma ko weddi. Mën na feesal stade, duma ko weddi. Mën na ambiance, duma ko weddi. Mais Siteu mënta daan, daan moo ko të.
Ok coach, dégg nga laaj bi wala ma relancer waat ko?
Non, damay dem ci ratio rek ne ko Siteu ñaata combat la am, ñaata victoire ak ñaata défaite?
12 combats, 6 défaites, benn match nul.
Leerul de li nga wax, da nga ne 10 combats.
Non, 12 victoire.
Non, 12 Victoire, 6 défaites.
7 défaites.
Non, 6 waaye.
6, léegi yokk na 7. Modou Lo laa fàtte. 7 défaites ak benn match nul, loolu la am.
Parfait. Donc boo defee ratio 7 défaites, 10 victoires, ratio bi ñaata la?
12.
Non, 12, 12.
12 victoires, ratio bi ñaata la?
Maanaam ratio bi da nga ciy boole waale ne mbay 20 ans la daan ak naxa naxa.
Mais parce que mbay Mbay 20 ans bi mu daan, licence la am.
Nga ñëw ci ñi ko daan. Mais licence rek compté wul, Bakary. Poids lu poids wu mbëri, ça compte beaucoup. Xam nga daan Balla Gaye bokkut ak daan Siteu.
Xam nga Siteu judduwul rek punkal.
Soo ma ñëwee ci statistique du dem, da nga may ñëwee ci réalité làmb.
Léegi xaar ma ñëw foofu, dama la bëgg a expliquer benn détail bu ndaw ngeen bàyyi xel. Maanaam man dama ñëw ci sport. Ne la kenn ku ne da nga am début. Bu fekkee ne damay focus ci début wu Siteu, damay wax ne ci ay moromam dafa génn ci loo bi à 100%. Génn ci loo bi mooy lan? Mbër la, foogee wuñ ko woon, foogee wuñ ko woon mbër, mais terewut moom amoon na gëm-gëm ak yaqin ne day dooni mbër. Nekk ci ginnaaw nes Matar Gueye, nekk ci ginnaaw ñoom fëgala ña Baye Ndiaye, ci seen ginnaaw lañ nekkoon ñoom ñëpp. Kon Siteu newoon ci keppaar googee sew ruuj, ñu ko daan ber muy entraîné. Kenn xalaatu woon ne Siteu war na mën a doon mbër. Mais ndax seetaan ngeen combat Siteu Zos 3, drapeau bu ñu tuddee woon drapeau El Hadj Diouf? Déglu ma bu baax.
Man zone 3 laa ko foogoon.
D'accord. Siteu Pape Morlo, juste pour wax la, bu ñuy wax yenn mbër yi ñooñee bi leen Siteu di daan, kenn xalaatu doon ne Siteu mën na leen daan. Maanaam Siteu ñu ko mës a booleel ñëpp.
Mais Siteu moo daan Pape Morlo.
Siteu ñu ko mës a booleel ñëpp.
Pape Morlo nag daanaan la woon de.
Dawal nag booy sëy sax.
Mais amutoon taay bi, mbër mu ndaw la woon, moo tax mu gaaw a génn làmb.
Mais Cheikh, xoolal nag foofu nga waroon a comprendre ne en fait ci bi muy calaxi la ragalu takk ngemb jël ku bëre. Kon foofu dama naan chapeau, maanaam du ma ñëw sax ci Siteu ñim daan, non, dama lay waxal li nga xam ne mooy changement bi ko booy sëy daanee. Foofu lañ commencé sentir ne Siteu mi mën na doon mbër. Pour man Siteu da daan foowee làmb, da daan ñëw di bëre si sax, Neexal la ko indi ak foowee làmb, tout simplement. Bi ko Boy Sey daanee, ci la Siteu commencé wone boppam ci làmb. Léegi damay ñëw ci combat yi tax gars yi naan ko Lac 3, muy digganteem ak Lac de Guiers ak diggante ak Modou Lo. Boobu dafa mel ne Siteu la ñëpp jël projecteur yi teg ko ci kawam. Mais est-ce que tourné ngeen ci beneen sens bi, xool kan mooy Lac de Guiers ak kan mooy Modou Lo? Ndax bàyyi ngeen ci xel? Est-ce que xool ngeen palmarès su Modou Lo, ñim daan ñëpp ñoo ëpp doole Siteu pourtant. Lac de Guiers, ñim daan ñoo ëpp doole Siteu pourtant. Te pourtant ñoom mënuñoo daan Siteu. Moo tax ma ne la dafa am moment bu ñuy toll, ñëpp dañuy jël benn projecteur rek wékk ko ci kenn.
Moom ak Sa Thiès nag doo ko ci compter.
Malheureusement oui.
Moom ak Sa Thiès.
Sa Thiès moo ëpp doole Siteu.
Moo ko dàq ba rëy.
D'accord naa ko. Fuuf.
Moo ko duma, moo ko daan.
D'accord, amul problème.
Merci, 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 merci.
Sportif la, bu fekkoon ne kuñ duma daan rek la ñuy wax, tàkkusaan gi du jeex.
Dëgg la, mais moom Sa Thiès a ko duma daan ko ba pare, ëpp ko doole, dàq ko bëri.
D'accord.
Tu es verdict coach.
D'accord, ça c'est très bon, ça je te le valide, mais dama lay wax rek ne la. Moo tax may ñëwaat ne la Lac de Guiers ñim daan ñëpp teg leen, nga teg Modou Lo ñim daan ñëpp nga teg leen. Modou Lo moo daan Boy Niang barki démb fooy Ama Baldé, da ngeen ko fàtte.
Dëgg la.
Ñëw ak Siteu, lan moo fa xew?
Mais ni Siteu doon bëree, bu ko Boy Niang bëree woon, duñ ko daan.
Ah, moo tax man la yéen a ngi réer, parce que bu ñëwee ci aspect technique, bu dee technique la ñuy wax, Siteu njool la, loxo yi daa gudd, Modou Lo ndaama la. Dañ naan Siteu boo ko yóbbee Siteu, Modou Lo waroo koo bàyyi mu dugg ci sa biir garde 100%. Bu boobaa say dóor dootul amati njariñ. Benn ci aspect technique, maanaam njool ak ndaama, ndaama lu mu soxla mooy dugg ci sa biir garde.
Nangu na, dégg naa xam-xam.
Lan moo tax njool war a taxaw, ndaama di dugg ci biir garde? Pour quelle raison?
Nangu na, mais njool ban initiation la, ban initiative la indi ci làmb ji njool?
Mais waaw, léegi nag moo wax la ne la dafa am beneen facteur boo xam ne dafa rajouté ci wàllum plan wu tactique ak technique ci staffu Siteu. Foofee mën naa doon problème bi. Man ci samam xel dama ne nga jóge ci Lac de Guiers jël masse, mais masse bi nga koy jël boole woo ko ak contact. Kon c'est très normal, muscle yi bu développé, xel ma la muy bëre, yaram ba du ko fekk si, c'est très normal.
Fexeel nag analyser ci xam-xam, ma déglu la ba yow doo fexe ba Siteu dawul.
Xaaral ma ñëw, looy woowee daw?
Maa ngi déglu. Non, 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 wooyu ma ko dara. Non, wooyu ma ko dara. Dama ne maa ngi jàpp suma njàmbur di la déglu, analyser li nga wax muy xam-xam la. Maa ngi xool ba fi ngay daanelee di nga assumer ne dafa daw wala dawul, mais man wooyewu ma dara daw, damay déglu rek.
Donc damay ñëwaat. Damay ñëwaat. Donc moo tax ma lay wax ne la le fait que Siteu jël masse, daa commencé, dafa jëloon masse ci Papa Sow, combat boobu avorté, mu changé masse bi, transformé ko en muscle, ñëw bëre tafa Papa Sow, daan Papa Sow, ñëw jàkkaarloog Lac de Guiers. Lac de Guiers indi masse ak doole, moom mu indi masse musculaire, mais li ci manqué mooy pas assez de contact. Ma ne la dafa am défaut boo xam ne day ne ci mbër: plus ngay jël masse, say muscle di gën a ngande, mouvement boo daan def ci une seconde, da nga koy def ci 10 secondes après. Mais booy seeni erreur, fu ñuy jëlee masse ak fa ñuy contacter day am différence. Donc on a un 3 mois ci biti pour jël masse, war a am benn 2 mois bu doy ci biir, mais 2 mois boobu bu àndeek seeti sëriñ na contact bi day wàññeeku ak temps de récupération bi ci war a mën a nekk. Kon moment bi ngay récupérer, jusqu'à présent yaa ngi continuer sa prise de masse, c'est très normal. Ma ne bu ñu demee ci wàllum sport, je suis très d'accord que Siteu ci boppam mën naa kaa comprendre foofu, ndax maa ko njëkk a xalab ne ko sa bëre dafa tëju, yaa ngi jël masse, te masse bi da nga koo war a jël ak contact bi en même temps. Loolu moom mooy mën a tax muscle memory, c'est mémoire muscle di rappeler wu ne ok, les mouvements doivent être vraiment en ligne pour suivre. Mais bu fekkee ne ci staff bi dafa am lu fa manqué, mën naa kaa comprendre. C'était la première fois Siteu jël masse jàkkaarloo Lac de Guiers. Deuxième des choses, ñu boole la ak Modou Lo, le roi des arènes, qui a terrassé Boy Niang, Ama Baldé. Modou Lo qui a terrassé pas mal de lutteurs yu gën a weex ci làmb. Ñu ne la tàkkusaanam ak moom, ngeen ñëw ci taay, nga gis na yaa ko sut, mais sut bi nga ko sut, masse bi Modou am, bu ngeen jàppantee dëgg doo ko yëngal ak loo am doole. C'est très normal. Lu tax? Parce que taille bi, base taille bi, Modou Lo du mbër muy fixé sur place.
Kon tactiquement ak techniquement, boo ko dee préparé wu, lépp lu nga war a mën a def mooy sur déplacement, amoo ci choix. Day mel ni Joshua ak Andy Ruiz. Andy Ruiz masse la yoroon, mais Andy Ruiz xam na ne masse bi mu yor ak Joshua masse bi mu yor dafa amee différence. Kii masse musculaire la yor, son énergie demande plus d'énergie comparé à Andy Ruiz bu yor masse bi nga xam ne dafa ànd ak masse grasse. Donc Andy Ruiz moom moo la gënoon a xam ne rotation ak déplacement bu bëri moo ko arrangé pour vider li nga xam ne nii tey moom mooy muscle ki nga xam ne mooy Joshua, pour brûler ses prolactiques, mu sonn ci dóor yi ba dóor yi day ralentir. Donc la réalité en est que Andy Ruiz da ko gagné ci loolu. Loolu nag plan tactique technique lay doon. Ndax Siteu daa daw?
Léegi baal ma.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ok, ndax Siteu daa daw? Waaw, foofu laa bëggoon.
Da nga am benn point, gis nga point boobu noonu nga am, mën nañ koo waxee nii ci éphémère, affaire yi neex, mais bu ñu ñëwee ci sport
Non, man man nan tey sa laa doon wax ne Bakary d'accord na ne Siteu dafa daw, mais techniquement la ko layee pour ñoom ñu dégg, parce que yaa ngi expliqué mais ñoom mënuñu comprendre lan nga nekk di wax.
Non, mais Loolu ay moo la yoo bëgg dugal sama gémmiñ, mais man dama lay wax ne la.
Non, nan tey laay wax ne yow nangu nga ne Siteu daw na, mais da nga ko lay techniquement.
Man ngay waxal nag de, man ngay waxal.
Ñoom laay waxal nii.
Man ngay waxal, bul fàtte. Xaaral ma ñëw, dama ne.
Léegi mën nga continuer, waaw.
Dama ne bu ñuy wax sport de combat, on parle les quatre points cardinaux. Plus la plus mooy les quatre points cardinaux. Ñu ne la t'es au milieu, sa tànk dana avancer, dana reculer, dana demee côté, dana demee boor, mais ci bal fan na nga gën a confortable à ce moment là. Ñu ne la tout dépend selon la direction de l'attaque ki lay attaqué, bal direction ak bal rotation la la bëgg a yóbbu. Boo ko fa bañee, t'es obligé nga reculer tout droit. Mais Modou Lo, c'est un sportif de haut niveau. Modou Lo deful jinne jàpp ko, xam na ne xeex ak Siteu ci rotation arrangé wu ko. Te pourtant boo xoolee contre Boy Niang, plus bi mu def ak Boy Niang ba Boy Niang daw soobu, Modou Lo moo ko déclenché, Modou Lo moo ko aspiré, déclenché ko. Boy Niang daw dugal tëf, Modou daw génn, Boy Niang gën a pousse, mu xam ne ne amatul temps, reculer à deux pas, mu fekk ko fa. Léegi Siteu dafa am lu ñuy woowee jàpp la main en avant bi nga xam ne Siteu daawu ko dóore, moom la ñëw tegal Modou Lo pour garder sa distance. Mais distance boobu, Modou Lo day bëtt garde boobu. Modou Lo day préférer encaisser bëtt garde bi, mais bu bëttee garde bi, Siteu waru faa taxaw. Loolu day tax ñu ne Siteu day daw. Loolu ñu ne day daw. Da nga ñëw ci làmb.
Bakary, sonn nga nag fu mu nekk, yaa ngi layal daw bi fu mu nekk, yaa ngi ñàkk sax parce que
Non, yow, non, mais yow fi nga ko bëgg a yóbbu, yow fi nga bëgg ma, en fait moom laa def, moo tax man damay ñëw ci sport. Bu fekkee ne ci éphémère bi nii ngay waxee, damay bàyyi rek nga wax, amul problème, parce que nee naa la man Siteu sax man léegi dama koo défendre tout boo bëggee dégg.
Waa léegi ci sport. même ma ñëw ci sport.
Daa am benn coach Xaaral ma may la benn rek. Daa am benn
Daa am benn coach am, waaw.
Bu yëg keroog ci live di wax coach Bakary nangam nangam. Léegi dama koy bàyyi ak làmb ji ak Balla Gaye, muy coach Dama koy bàyyi ak Balla Gaye.
Merci. Coach Ada xamut làmb, xamut dara.
Neutre. Je suis
Mbës kuy coach Ada am, mbës kuy coach Ada.
Coach Ada, non, AB.
Xamoo leen ko, maa ko xam.
AB, non, xaw ma ko. Gis naa ko daal sànq ba tey mu ngi bind ay commentaire de kii.
Non, non, coach AB ñëw na fi.
Waaw.
Non, ko xamul dara.
Def na sax demande, mais.
Non, duñ ko jël, buñ ko jëlee dafay wàcc, ko xamul dara.
Non, mais coach AB sax, est-ce que du liñ ko tudd tax ñu xam ko?
Waaw, mais.
Tam man xaw ma ko woon ah.
Non, xamuñu ko woon.
Bakary moo ko may bës.
Ñun yow lañ xam.
Non, mais amul problème mu may buzz. Mën na jël buzz, mais booy jël buzz, da ngay jël buzz ci loo xam ne.
Non, mais bu koy may xale yu ndaw yi ay.
Wala Zahra seytaane la muy reetaan.
Non, mais xam nga, xam moom laay waxaat, nee naa leen c'est important nit ki boo dee jël buzz, ngay jël ci buzz loo xam ne nii buzz buy continuer la quoi, maanaam du buzzu 2 minutes.
Wuya.
Buzzu 2 minutes, il faut ñu koy éviter, maanaam tey
Coach AB, coach AB, seetal leen ma ko ndax mu ngi nokki.
Buzz 2 minutes laa xaw a am problème, mais mën nañoo continuer foofu. Mais daal li ma leer ba leer mooy su ma ñëwee ci kaawu Balla Gaye, j'ai rien contre Balla, benn ngi noonu.
Ok, foofu laa bëggoon nga ñëw.
J'ai rien contre Balla, mais làmb Siteu Balla Gaye, Siteu moo ma dugaloon ci làmbam, coach am moo ma génne ci làmb ji ndax ay kàddoom. Balla ngi noonu, Siteu ngi noonu. Mais maag Balla, y a pas de problème avec man ak Balla, amul animosité. Mais bu fekkee ne dama ñëw ci analyse ci Balla Gaye, Balla Gaye bu dem préparé wu ji INSEP, Ñëw na day jàkkaarloog Siteu, ma dégg Cheikh Ahmed ni muy waxee, maanaam Balla Gaye humilier Siteu. Bu boobaa ma ne la, bu boobaa ma wax la ne la Siteu à 80 % pour daan Balla Gaye.
Nga ne Siteu bu doon Dafa tëju woon.
Sa micro sa micro dafa tëju woon. Lan nga wax?
Ma ne pour Balla Gaye humilier Siteu, bu boobaa Siteu à 80 % pour daan Balla Gaye. Humiliation bu ko taxee jug, su ñëwee Siteu à 80 % pour daan Balla Gaye, ndax bëre boobee ñu naan da cay daw. Attaque Balla Gaye day tijji porte yi bëre.
Sport ngay wax wala lan ngay wax ni?
Sport laa lay wax, maanaam Balla Gaye bii.
Non, leeralal foo ko teg, parce que waxoo fi xam-xam. Lii moom d'accord.
Non, fi ma ko teg mooy, Cheikh Ahmed, maa yow ñuy bëre, ma xeeb la, dama laa bëgg duma, sama daw xaj ci yow di duma, sama ragal tax na damay bëre ci sa kaw daan la. Wax ji jeex tàkk, du ma bëgg nga dóor ma, ndax dégg nga ma?
Fii rek nga ko teg.
Kese, bu la ci kenn nax, maanaam humiliation bi ma la bëgg humilier. Bu dee yow am nga staff ci sa ginnaaw bu am xam.
Même tuuti. Non, xaaral. Non, li nga fi doon wax yëpp d'accord naa, mais fii moom 1 % sax d'accord ma ak yow. Fii moom waxoo fi dara dara benn. Da nga wax ba pare côté sa wax, waaye su dee lii rek mooy sa explication à détail bër.
Bàyyil ma ñëw, bàyyil ma daal.
Ñëwal. Ñëwal ta nga détail lu ma convaincre, parce que lii du xam.
Très bien, léegi bàyyil ma ñëw.
Waaw.
Léegi dañuy dem ci aspect psychologique. Ñu ne Siteu dafa ragal Balla Gaye, ñemewul Balla Gaye, Siteu day daw.
Te loolooy dëgg, te loolooy dëgg, Yàlla daw bi, waaw.
Parfait, ma def ñu codé foofu teg Balla Gaye. Lan mooy rôlam ci làmb? Maanaam lan mooy xeexu Balla Gaye ci làmb? Lu muy def?
Bari na, mais lu mu wanee gum gaynde géeja waaye gi lim mën ci xeex dafa bëri, mais lu mu wanee gum.
Li mu wanee gum Ñu mën a jox li mu wanee gum ci xeex, lan la day attaqué?
Ñëwal foofu, ñëwal.
Léegi ci attaque boobee muy attaqué, bu dee Siteu am nay kàngam ci ginnaaw, Siteu day éliminer xeexu Balla Gaye ci benn attaque bi, Siteu daan ko ci ñibbi. Bu dee ay kàngam ñu ngi ci ginnaaw laay wax, mu leer. Laa jooju man génn naa ci, wax naa leen ko man moom.
Nga ne Siteu day lan?
Mais yow, mais sëñ bi, lan moom mooy problème mu kii li muy wax sa xel mënu koo nangu?
Non, nga ne Siteu day lan? Dama bëgg mu répété ko. Nga ne Siteu day lan?
Day lan ci la?
Loo mujjee wax ni?
Ni Balla di attaqué.
Ñu Balla di attaqué.
Waaw. Ah.
Bu dee Siteu am na ginnaaw gu baax.
Waaw.
Ñu teg ko ci côté Balla attaqué ko noonu ci première song mi, mu daan ko dem ñibbi te Balla du ko yëg.
Éliminer xeex bi.
Loo añee, coach si?
Añaguma, li gën a garaaw laa lay wax.
Xiif nag fii la bone.
Non, xiifuma tamit, xam nga lu tax?
Non.
Huit repas laay lekk par jour, donc du may xiif, du may añ, du añ, mënu ma ko woowee añ, ndax huit repas laay def. Mais dama lay wax rek ne la, Cheikh Ahmed, Balla Gaye xeex bi muy xeex, déplacement bi muy déplacé wu pour nga éliminer xeexam, bëri ci kawam dafa yomb. Mooy li gën a yomb, mooy li gën a yomb a def. Le problème en est que ndax Siteu ñeme na Balla Gaye? Man problème bi man du question Siteu daan Balla, déedéet, ndax Siteu ñeme na bërëtu Balla Gaye. Moo tax ma ne la Siteu bu amee ay kàngam ci ginnaawam.
Mais coach, lu nekk ci bërëtu Balla Gaye?
Waaw, mais parce que xam nga Balla Gaye buy bërëb deux et demi lay def, tak tak lay def, tak tak boobu boo amul remise doo ko freiner, booy gëmm doo ko freiner, booy reculer doo ko freiner, te booy reculer lay gën a dangereux. Kon Siteu lu mu war a indi rotation, rotation boobu noonu Siteu war a indi mooy éliminer wu xeexu Balla Gaye, sëgg si gém dóoram boobee, faw mu redémarrer waat à zéro.
Xaaral.
Ça veut dire que faw muy casser le jeu.
Léegi nag Léegi nag la xiif bi bàyyi, yaa ngi door a wax waxu nit njaay bu ñu mën a daan.
Waay waay waay.
Balla Gaye ak Siteu, ñoom gëm nañu gàllaaj. Gis nga bu gàllaaj génnee, ñu tase woon ci mbedd, Siteu am 1 milliard mu wadd ko, Balla na ko hee, soo sëggee ma def la lu nangamtaan. Siteu day delluwaat ginnaaw, daw ba Lansar toog neen ko may ndox mu naan. Su yebee Balla Gaye rek, signature a tax ak caméra ci biir bëre. Balla Gaye de bëree na fekk ku ko dàq bëre.
Balla Gaye 2 feebar na ñëw làmb. Balla Gaye 2 wéra dina ñëw làmb. Balla Gaye indi na poids bu at boo xam ne jëmm ji attanut ko, mu daan mbër mu mësta daanu ñaari jël benn tàkkusaan. Gis neen loolu ak Balla Gaye contre Yékini. Poids boobu yow boo ko yoroon doo ko ko jox. Poids bi baaxul, waaye ak poids bu normalu ci jëmmam ci la daanee ko mësta daanu. Arbitre na ko bëreel ngir ñëpp a ragal Yékini, mu ñuus ko daan ko. Foofu leer na. Balla Gaye ñëw na feebar, mu leer la ne wérul, ñu daan ko. Balla Gaye 2 bu wér, dara jotu ko, ñu daan ko. Juboo papaam, juboo entraînement, maanaam ay ginnaawam yëpp musul am. Saa yuñ ko daanee dafa feebar wala jubóowut ak gaayam yi. Mais Balla moo xam ne ñi ko entourage am yëpp ñu ngi am kàddu di yëkkati di daane, jëlul lu mu warul jël ci yaramam, mu dox entraîné ba pare taxaw nga daan ko. Bu amee Eumeu Sène képp la ci làmb ji yëpp nag. Gis nga Balla Gaye bi jàppoon Tapha Tine humilier ko, du Balla bi ñu xam. Kooku 60% ci Balla la, te yaa ma ci gën a xam dara ndax yaa ma gën a xam sport physique. Li nga ciy wax mënuma ko wax parce que du compétition maag yow, jànguma ko, man dama koo miin rek di ko wax. Mais xam nga ne boobu du Balla bi nga bëgg yow.
Mais bul fàtte.
Mais Balla bii, mais ma rek maa ngi ñëw. Balla bii ñëw nii nii nii, Balla bi pare nii. Suñ doon xeex Balla Gaye, mbër yi dàq ñuuse ci làmb ji kenn ñuusut ko, moo leen ñuus. Ñi dàq dóor tël tël benn ñaar gauche droite bu jub, Balla Gaye moo leen dóor. Ñi dàq yóbbu ardo moo leen yóbbu ardo. Ñi dàq bëree techniquement moo leen daan. Kon kii mooy suñ ne yalmin dëgg, Balla Gaye yalmin bi yàlla daw mooy Siteu. Léegi bu ñu taxawoon tey, ma génnee mystique, parce que mystique moom tout est possible. Mystique mën na la def nga dem réer, mystique mën na la def nga diis doo attan sa bopp, mystique mën na lu nekk. Léegi dama ko ciy génne parce que du sport, du sport. Léegi Balla Gaye Siteu ñoo taxaw, arbitre na bëreet. Ni Balla di xeexee musul baax, man d'accorduma ci moom, mais xeex bi day ànd ak yéeg wàcc ak yuuxoo gauche droite yu gaaw. Te Balla Gaye benn mbër musut koo toll fu ko neexut ku mooy Eumeu Sène. Mbër yëpp mooy contrôler, mooy attaquer, mooy décider combat bi kañ lay jeex ak nu muy demee.
Wax nga combat boo tax ma lay wax ne la.
Léegi Siteu amul technique boo xam ne mën na attan Balla Gaye mu buur jëm ci moom, parce que Balla buy buur ñëw ci yow du taxaw. Balla du jug taxaw ni ko Yàlla bindee attaqué la. Day toog ci tànkam mi di raam jëm ci yow, raam boo xam ne dafay gaaw. Rapidité boobu buñ ci defee Siteu day génn, parce que moom balaa mën a bëree taxaw ci làng gi, bu gisul lu mu xam daaw. Léegi nag su ko Balla attaqué benn, ma ñëw ci wax bi nga miin di wax muy psychologiquement Siteu dootul bokkati ci combat bi. Lu tax? Parce que Balla attaqué na ko, génn na stade bi, yuuxu neen. Arbitre bi mu ngi ko topp. Arbitre day jouer ci psychologie, danaan bëree leen, bul daw, soo génnatee dinañ dagg sa xaalis. Arbitre yooyu dañ koy wax ci biir géew bi. Te Balla Gaye musta attaqué mbër desal action, xamut loolu. Balla bu jugee da nga koy daan wala mu daan la. Balla Gaye musta jug fomm lu mooy contre Bombardier, te boobu dem na ba xam ne mënut ci Bombardier dara. Yaramam bi lim bëgg, yaram bi mënut ko koo jox. Benn yoon la Balla Gaye jubal mbër taxaw. Mais même Eumeu Sène bi mu koy daan, Balla attaqué fekk ko fam taxaw, Balla daan Eumeu daan ko. Li tax mu mën a daan Modou Lo ci seconde yu gaaw yi mooy da ko doon may mu xalaat, te lim xalaat Modou Lo du ko attan. Siteu nag ñàkk na jom bii xeeti ñàkk jom, malgré dooleem ju bari ji mu mel ni monument de la renaissance, malgré sëriñam yu bëri yi, malgré booy yu kecc kecc bëri wax yi ko topp, amut jomi taxaw Balla heurté ko mu taxaw. Zarko, yow xam nga Bakary na Sa Thiès sa dàq bëree Zarko, moo ko ëpp doole, moo ko gën a dëgër, ëpp ko ngembu làmb comme liñ koy waxee te muy dëgg. Mais bi mu attaqué Zarko, Zarko dafa taxaw, ñu jàpp ko daan ko mu ñibbi. Jom jooju nekkul ci Siteu, jom jooju nekkul ci moom.
Léegi damay ñëw
Yéen ma ba baal ma, yéen ñi koy faral da ngeen ko ci dimbale, parce que yow bi ñu la laajee daw yi Siteu jël na la 2 heures de temps pour nga expliquer, te li nga wax leerul, parce que dawkat neexut a faral. Te yow boo yoree woon Siteu yedd ko du bëree ni muy bëree.
Xam nga moom laa lay wax, maanaam man en tant que sportif, pour man déplacement fait partie dans les sports quand on se déplace.
Déplacement ak daw du benn, Bakary, bu ñu jaay mag.
Non, xaaral rek, peut-être mën ngeen koo gisee foofu, mais déplacement fait partie dans le sport.
D'accord na.
Nekkul ne da nga jël coup par la force, da nga naan damaa ñeme, damay taxaw. Non, du sport, parce que sport dañ ko xayma ci ay temps.
Mais kii day daw ba ku du ko fa fekk.
Mais d'accord, mais loolu moom laa lay wax, loolu moo tax ma lay expliquer ne la man boo xoolee depuis au début, depuis nag, depuis contre Lac de Guiers, man mu doo mës a dégg man la daw na. Parce que xam naa li ci encaissé coup, xam naa lu ci bëgg gagner combat. Timing la. Les champions du monde da nga leen di gis ñu toj seen jë, toj seen bët, mais dañuy jël seen temps. Waa ji rek, waa ji toj sa kanam sax day jël temps, yàkkamtiwu ko parce que buggul ñàkk combat bi carrément. Donc nag bu fekkee ne ci éphémère bi moom laay waxaat rek, nit ki mën na ne ah, Siteu tapette la, ragal la, dafa daw, dafa nangam. D'accord, loolu kenn mënu koo teggil kenn, kenn mënu koo dindil kenn. Mais man su ma ñëwee ci aspect sportif di wax rek, su ma analyser combat wu Lac de Guiers Siteu, ngeen jëlaat seen temps ngeen xool, ngeen jëlaat seen temps ngeen xool, mënoo wax ne Siteu daa daw. Boo ko jëlee contre Modou Lo tamit, mënoo wax ne Siteu daa daw.
Ah, Bakary, yaa neex.
Non mais c'est vrai, xam nga la ma la koy wax.
C'est vrai kay. Ah, lu tax?
Parce que Siteu bu encaissé, su encaissé coup Modou Lo, Modou Lo il pèse combien?
Mais dafa taxawul ba ku di ko dal.
Waaw, mais xaaral ma wax la rek, Modou Lo il pèse combien?
Siteu ko ëpp doole.
Non, Siteu bu ko
Moo gën a gudd, moo gën a gudd, gën ko rëy.
Siteu bu ko doole de, déedéet. Yow bul jaawale Modou Lo bi bëre ak Boy Niang ak Modou Lo bi bëre ak Ama Baldé. C'est pas le Modou Lo bi ñëwoon ak Siteu. Xam ndax seetlu ngeen Modou Lo boobu, Siteu bu ko doole.
Bakary, di nga sonn de. Bu dee da nga bëgg a expliquer ne Siteu dawul, di nga fi yàgg de. Suñ temps bi jeex na, mais di nga gën a yàgg pour expliquer loolu.
Pas continuer à m'appeler, s'il te plaît. Je suis dans un live, tu vois que je suis dans le live, tu m'appelles et tu veux continuer à m'appeler. Pourquoi? Fais pas ça.
Defal ne pas déranger.
Non, non, il n'y a pas de ne pas déranger. Tu peux pas continuer à m'appeler parce que sinon je vais te bloquer. C'est très simple. Il n'y aura plus d'appel. Je suis très conscient. Je suis là en live, je vois.
Waxal ñu ci mbay 20 ans.
Donc fi ñuy ñëwee rek pour wax la ne la bu ñu yóbbee làmb ji ci diw daw na, diw daa daw, diw daa daw, diw daa daw. Kon mën nañoo ne Balla Gaye Modou Lo, Modou Lo dafa daw. Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye dafa daw. Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye dafa daw. Moo tax ma ne nañ ko indi ci sport. Bu ñu ko indee ci sport, man damay poser question: lan moo tax Lac de Guiers mënutoon a daan Siteu?
Bakary, du benn. Modou Lo dafa taxaw bañ juutal ko, Modou Lo dafa taxaw bañ daan ko. Balla Gaye dafa taxaw ñu daan ko di ko rokkos ay coup ba bu ko tollale Bakary.
Mbës mbës Lamb Modou Lo Balla Gaye fan la commencé? Ci diggu géew.
Non, kii xamul làmbu, seetaanul, kii yëgu ci dara.
Bu mu jeexee.
Non mais ba Modou Lo dawul, Bakary dawul. Ñaata temps la def?
Kon nañ ko def Gas pax ba mu xóot, dugal benn tànk, kenn du reculer.
Non, avec Siteu mën nañ koo def moom. Avec Siteu moom dafay jar gas pax.
Ah, léegi Léegi nag moom laa lay expliquer.
Dafay jar lu nekk parce que dawkat la.
Bu fekkee ne dañuy génne far, moo tax ma expliquer ne bu dee ci sport laay wax, avance en arrière kenn woowewu ko daw ci sport.
Du daw de.
Déedéet.
Ci stratégie la de.
Moo tax ma ne la ndax ci sport la ñuy wax.
Bu yàggee Mooy daw, bu yàggee ak bu bëree mooy daw.
Non, non.
Bakary, may ma tuuti. Yékini seetaan nañ ko fi. Bombardier Yékini, ku doon daw? Yékini. Boy Niang ak
Pourtant Yékini dawul, pourtant Yékini dawul.
Non, si yow si logique bi nga bëgg a défendre laa lay weddil, ma ne la.
Yékini da ko doon nax.
Non, xaar, xaar, xaar. Li Bakary di wax laay ànd, mais dafa wuutee ak mbirum Siteu. Daw bi bu jëlee 5 minutes, kenn mënatu ko tuddee stratégie, lu mooy contrôler sa combat, loolooy daw. Mais ñu attaqué la, amagoo pexe, nga dellu ginnaaw pour ut pexe, loolu ci combat bi la bokk, duma ko bañal mbër. Mais 45 minutes nga di ko daw, daw la, Bakary. Siteu dafa daw.
Léegi Cheikh Ahmed, dama lay poser question bu ndaw, bu très simple.
Waaw.
Modou Lo Siteu, ñaata contact moo fa am? Ñaata minute contact ñoo fa nekk ñoom ñaar?